Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar te daw yaram, mbokku internet yi. Waaye nag bala maa ñëw ak yéen ci histoire bi rek, mbokku internet yi, dama leen a bëggoon a tegal benn audio boo xamante ne mooy xale bu jigéen boobu noonu te mu indi woon histoire am barki démb, te mu dëkk Mauritanie, te nag ñaari wujjam yi, maanaam wujjam ak ex jaba ex jëkkëram bi sonaloon ko, maanaam daal borom resto yi rek, te mu waxoon maire bi nekk Jurbel moo ko daal di faj. Moom nag, xam nga fan yii yëpp maa ngi envoyé naan ko su fekkee am nga numéro maire bi nag ñu ko daal di envoyé pour nga jàppale internet yi ne ci jafe-jafe. Ba tax na nag mu envoyé audio bi, ma tegal leen ko ngeen déggal ko seen bopp.
Waaw, démb ba léegi nag maa ngi gis ngeen di wax numéro bi, waaye Yàlla xam na ne ay bu ma leen waxee ne leen ak sama bakkanu doom, maire bi aw ma numéro, du ma ne leen am naa numéro rek damay fen, parce que maire bi, yow xam nga boromi rab, pour nga jot ci fajam rek problème la, dangay nax, dangay neexal. Billaay wallaay, amul numéro. Mu am na numéro téléphone, mais xam naa téléphone yu ndaw nag lay yor. Man musuma bàyyi xel ci numéro li coow li di bari bari yëpp, musuma bàyyi xel ci numéro te musuma toll fii ne ko defal ma lii ak lii, ndax koo xamante ne dangay dem teew, mu jàkkaarloo yow, ubbi ridoom ba mu neex la, mu dem tëddiwaat wala mu nekk ci boppam, nga bàyyi la ci ëtt ba ngay dem ak muy dem ak a ñëw. Ah, dëgg Yàlla, xam nga ne kooku boo ko woowee téléphone du la jël. Moo tax nag man mosuma bàyyi prêter attention ci numéro war a ci woo ko. Waaw, loolu daal am na. Man daal xam naa ne bu ma fa waree dem, dinaa yebal suñu waa kër ñu xoolal ma ko ma kii. Léegi nag da ngeen may bàyyi, su ma ci amee ndigal dinaa leen jox sama numéro ngeen ko mën a jotee, mu yóbbu leen ba foofu. Yéen fi mu toll nii faaw man dagg naa nag partie émission bi fi ngay waxee numéro beeg yooyu ak ndaw si bi nekk bitim réew. Bu ko sama rakk wanee, su ma ci joxee ndigal, incha Allah dinaa leen jox tegtal moom, dinaa leen jox fu ngeen indi su ngeen dem mën a dem ba foofu. Waaye amaguma ci ndigal te tamit damay bañ problème, ndax wax dëgg Yàlla dafa neexul deret. Dëgg rek moo neex Yàlla, neex deret moom defu ko. Man nag li ma ci dimbali mooy li ma wax keroog. Keroog nag émission bi damaa fàtte benn partie bu am solo, mooy moom ci boppam nee naa faj bi ma faj sax, Yàlla xam na ne ndimbalu Yàlla dëgg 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 moo ci nekk. Billaay wallaay, parce que man tamit ci biir jafe-jafe yi, li ma fàttee wax ci nettali bi mooy daanaka amul bis bu may xëy ni asamaan si set, suuf sedd, te du ma julli ñaari ràkka, jàpp ba set, julli ñaari ràkka, toog ci sama sijaada, wérd astafurla 100 astafurla.
Kon nag mi ngi noonu, mbokk internet, gis seen ndaw si fi mu terminé. Maire bi dafa am rab, moo tax numéro am jëlu ko, te loolu elle a tout à fait raison. Ku am ay rab ay mbiram wóorul, mais bu ci amee ndigal, déglu ngeen audio bi bu baax a baax, dina leen indil numéro bi. Beneen bi aussi, nee na moom dëgg la maire bi faj na ko, waaye li gën a yokk fajam aussi da daan def chaque suuf bu seddee mu julli ñaari rakka, daal di wird 100 astafurla durant problème bi yëpp. Nee na noonu la ko jàppee woon, boole kook fajum maire bi, maanaam dafa boole di tuubal Yàlla, di jéggalu ne xëy na li ko dal am na lu ko lu suñu boroom lu neexul suñu boroom ci moom, mais aussi mu boole kook aussi ak faju maire bi. Ba tax na daal dégg ngeen audio bi, ñoo ko déggandoo. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag leer na, pour mu leer rek moo tax ma tegal leen audio bi. Ma ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen, histoire bu metti te triste, mbokku internet yi. Lii benn xale bu jigéen la, nee na yaayam ak papaam dañoo teel a divorcé. Bi ñu teelee divorcé, nee na yaayam ñibbi si kër papaam, ñibbi si kër maamam, daal di koy bàyyeeg maamam. Nee na maam ji nag du toog, day xëy di jaayi. Nee na maam ji su jaayi jee bàyyi koog umpaañam. Nee na umpaañ bi nag soxor ci moom torop, ndax bu ko doomu umpaañ yi tooñee sax, umpaañ bi ay doomam lay faral. Bu ko defee jàpp ko di ko dund loolu metti daal, di ko maltraité. Nee na ñu dem a dem nag ba maam ji yëg loolu ak yaayam, ñu xam ne bu fi nekkee umpaañ bi dina ko sonal. Nee na yaayam jël ko may ko benn magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay. Magam bu jigéen bi dafa nekk ak jëkkëram dem sëyi. Xale bi nee na ma yaakaar ne comme jóge naa ci samay loxo umpaañ dem sama kër magu yaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay, sama coono àddina dina jeex. Waaye nee na ndekete yoo, ndekete yoo, le pire mi ngi ko fay xaar. Nee na Yàlla def mu dem si magu yaayam boobu. Magu yaayam bi nag dafa njëkkoon a am jëkkër, am ca sëy ba ñaari doom, góor ak jigéen. Ku jigéen ki teel a sëyi, ku góor ki nekkut ak moom. Nee na magu yaayam bi amaat beneen jëkkër.
Nee na nag ca beneen jëkkër bi magu yaayam bi nekk, nee na foofu la ko yaayam yóbbu, mu nekk ak magu yaayam ak jëkkëram. Nee na mu ñëwaat ci kër gi encore, mu fekk fa doomu jëkkëru magu yaayam bi. Nee na ba mu fa fekkee doom, ndax nee na kooku yaayam dafa tàggoog jëkkëru magu yaayam bi. Nee na léegi tantaam bi yar doomu jëkkëram ci kër gi, moom tamit yaayam may ko tantaam bi. Mais nee na bi mu ñëwee ci kër gi, mu fekk doomu jëkkëru tantaam bi, moom moo mag xale boobu, moom moo féete xale boobu mag. Nee na tante ji ne ko: "Léegi sama doomu jëkkër moo nekk ci kër gi ak man ak sama jëkkër. Léegi man damay xëy di jaay, soo xëyee sangal xale bi nga toppatoo ko", maanaam doomu jëkkëru tantaam. Nee na mbokku internet yi, bu xëyee sang xale bi ba mu set, toppatoo ko, tante ji dem jaay. Nee na bu tante ji demee jaay, bàyyi ko xale bi ak liggéeyu kër gi. Nee na parfois tante ji day jaay jaay ba heure toggu añ jot, tante ji ñëw toggu añ. Parfois tante ji du toggu añ, maanaam day enchaîner njaay mi, du wàcc si ñëw taal añ, day dëpp cin li. Nee na bu tante ji dëppee njël li nag, nee na mbokku internet di, xam nga nu muy mujjee? Moom xale la, mënul muñ xiif. Nee na day dugg ci koñ bi, kër gu mu romb ñuy xooñ mu dugg, suñ ko nee kaay añ, mu toog añ. Nee na di taxawaalu, di añaani kër jàmbur yi, di añaani kër jàmbur yi. Noonu la daal dëkkee. Tante ji bu ko ci Yàlla xiiree, tante ji ñëwaat taal añ. Bu ko ci Yàlla xiirul, tante ji enchaîné njaay mi ba guddi. Nee na bu ko defee nag, bu xamee, bu toogee ba xam ne tante ji heure bii moom naratu la ñëw, day dëpp cin li. Nee na mu dugg ci koñ bi, mbokku internet yi, ku yàq añ rek bu ko nee kaay añ, muy añ. Nee na waa koñ bi sax dem ba xàmme ko ndeysaan, ci ku ko woo añ rek mu ñëw añ, parce que mënul woon a xaar ba guddi, yeewu suba teel, ndékki la la Yàlla xam doy na, ñu sëf la liggéeyu kër gi ba pare, respecté loola xale boo xam ne yaa koy defar, yaa koy def lépp, ba pare boo xiifee doo lekk. Nee na mu dëkkee noonu. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla dogal tante ji mu dem a dem ba dëgër. Nee na parfois tante ji ne ko: "Su ma naajee toggal añ." Nee na bu tante ji jaayi jee mu togg. Nee na bu toggee, togg mi du baax, togg bi day bon. Nee na bu ko defee jëkkëru tantam bi daa di ñëw jàpp ko, ne ko: "Yaa ko tey." Dóor ko, dóora dóora dóor ba muy bëgg a dee, ne ko: "Yaa tey yàq togg bi, ndax war ngaa mën a togg." Dóor ko ba yaramam bi yëpp dagg. Nee na teewul mu muñ rek daa di continuer, mbokku internet yi. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu, mu dëkkee coono yooyu ba Yàlla def ñu daal di toxu kër gi nga xamante ne fa la ñu nekkoon. Nee na ñun Yàlla nattuwaat ko fa ñu dëkk, ñu toxu feneen. Liggéeyam gën a yokk, mbokku internet yi. Xam nga lu gën a yokk liggéeyam? Ndax nee na fa ñu dëkkoon au moins amoon na ndox, fa mu fekkoon tantaam jeeg jëkkëram amoon na ndox. Ñu sëf ko liggéeyu kër gi ak xale bam fa fekk mu koy toppatoo. Yàlla nattu ko ñu déménager waat, ndax nee na tantaam bi ak jëkkëram bi dañ doon luwe. Ñu déménager. Bi ñu déménager, nee na cette fois ci Yàlla nattu ko ñu dëkk ci kër goo xam ne kër gi amul ndox. Ma ne ko ñoo ko tay de, mënoon nañoo jël kër gu am ndox, mais dañ naan comme am nañu ku leen rootal, nañ jël kër gu amul ndox. Ci Yàlla moo tax ba leen di joxe seen doomi ci Yàlla. Ma ne ko ca cey. Mbokk internet yi, nee na bi Yàlla defee ñu tuxu ci kër gu amul ndox, nee na bu xëyee tante ji bu xëyee rek yenu na palaatu banaanaam. Nee na tante ji ay fruits la doon jaay, dem jaayi. Nee na bu demee jaay, mu des ak liggéeyu kër gi ak sang xale bi, doomu jëkkëru tantaam bi, ak togg. Parfois bu ko tante ji bàyyilee togg, mu togg. Nee na su paree dem rooti barigo buy jël 10 paan. Nee na ci xale boo xamante ne 10 ans la amoon. Ma ni ko ca cëy. Nee na doomu jëkkëram bi nag lépp moo ko koy defal, moo koy sang, moo koy toppatoo. Nee na mboo ko internet di nga xalaat ne bëccëg gi rek lañ koy sonal de. Bu bëccëgee mooy sang xale bi, bu yeewoo bale fobeere, dem rooti 10 paan ci barigo bi, defar xale bi, toggu añ. Si une fois tante ji bàyyi na fa añ, su añ bi bonee nag tey mu dee, jëkkëru tantam bi dina ko dóor ba muy bëgg a dee, ne ko yaa ko tey, te bu tante ji ñëwee du mujj fenn. Mbokk internet di, xale bi nee na nga yaakaar ne fa lay yem. Nee na bu guddi jotee, nee na ñu ngi dëkkoon koñ boo xamante ne ginnaaw seeraas bu Thiès. Xam ngeen ginnaaw seeraas bu Thiès, koñ boobu ku ko xam xam ne même bu fekkee ne léegi am na ay kër sax, kër yi bëreeguñu, surtout nag jamono ya mu wax de avant 2010, foofu àll la woon, suy am ay benn kër, ay ñaari kër la doon am. Te nee na histoire bi c'était avant 2010 la woon.
Nee na bu guddee ñu yónni ko ci koñ boobu, bitig bi dafa sori. Jamono yooyu bitig bi, seeni bitig yi, est-ce que du da ngay jéggi tali bi pour jot bitig? Nee na bu guddee dañ koy yónni. Suñ ko yónnee bitig ba, nee na day ragal tellement que koñ boobu sañcaan la woon, ay benn kër, ñaari kër ngay seen, li amul lumière, a tali seeraas bi ngay seen noonu rek mu am làmp. Nee na du sañ a bañ, te jëkkëru tantam bi moo koy yónni. Nee na mu daw. Su dawee ba jot bitig bi, nee na du dox de, day daw, day génn rek fërti fërti daw ba bitig ba. Nee na su waree ñibbisi day ragal. Nee na mujj gi ci kër yi jege seeraas lay dugg, nuyoo, ne daa di ne: "Du ngeen ma gunge? Dañ maa yónni woon bitig ba te ñemewu maa dellu." Nee na mujj gi mu di ko def, di ko def, à chaque fois buñ ko yónnee guddi ba waa koñ bi di ko poser question, ne ko: "Yow, est-ce que ñi lay yónni say waajur lañu?" Nee na pour bañ ay polémique ak ay détails rek, nee na mu ne leen: "Si, sama papa ak sama yaay la." Nee na ñooñu ne ko: "Ah, sa papa ak sa yaay de, li ñuy def xamuñu ko. Ñoom dañ lay yónni guddi gi ak fii ni mu ragloo." Nee na ndeysaan ñooñu buñ ko posé question ba sonn mu bañ, mu ne leen: "Sama papa ak sama yaay la." Nee na ñooñu ne ko garaawul, daal di koy jiital, gunge ko ba mu seen seen kër. Nee na mu daal di dugg, mbokku internet yi. Nee na sag guddi nag, jëkkëru tantam bi moom daa mel ni guddi lay bañ. Bu guddi jotee rek faaw mu yónni ko bitig ba, ba pare imposé ko far force di nga dem jëndi. Nee na noonu la dëkkee. Nee na waa koñ bi nag ndeysaan baax ba bëgg a dee. À chaque fois bu duggee ci benn kër ne: "Gunge leen ma rek," nee na ñooñu dañu koy gunge, parce que dañoo dem ba peut-être xam ne moom mi parents yi mu nekkal dañoo irresponsable. Mais nee na li muy doon doon xale, nangu leen a leeral juruñu ko, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu xamoon ne juruñu ko rek, te ñu dugg fa naan leen: "Ba leen doomu jàmbur ji li ngeen koy def." Nee na ba tax na ku ko laaj rek mu ne la ñoo ma jur, daal di bàyyi noonu mu sedd, mbokku internet yi. Noonu daal la dëkkee, mbokku internet yi. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def xale bi nga xamante ne moom la doon sang ka toppatoo, xale boobu dëgër. Nee na coono boobu moom teggeeku ko. Léegi xale bi mun na defaral boppam ay mbir. Léegi nag mu dese liggéeyu kër gi ak fobeere yeeg rooti fukki paan pour barigo bi. Tanta ji moom bu xëyee rek dem na, mbokku internet yi. Nee na bi ñu dëkkeewee noonu, nee na Yàlla dogal benn jaaykatu beñe buy gàddu beñeem di wër ci kër yi di jaay beñe. Mais à chaque fois bu ñëwee di jaay beñe, day dugg seen biir kër. Nee na bu duggee seen biir kër, fekk fa jëkkëru tantam bi. Nee na mu leen di jaay beñe, di jaay jëkkëru tantam bi beñe ba mu yàgg, jëkkëru tantam bi daa di labatanteeg jaaykatu beñe bi, daa di koy takk. Nee na ba jëkkëru tantam bi takkee jaaykatu beñe bi, nee na jaaykatu beñe bi sëy si. Nee na bi mu sëy see, mbokku internet yi, nee na jaaykatu beñe bi di ay ayloog tantam bi. Tantam bi moom bu xëyee ayeeg ñàkk aye yépp day dem jaay. Nee na ndaw si moom it mu sëy si, mu yaakaaroon ne ndaw soosu sax dina baax ci moom tuuti. Nee na ndaw soosu ñëw tamit gën a soxor. Nee na tante ji bu xëyee rek day dem ba koog ndaw si. Nee na ndaw si bu xëyee ni ko: "Baleel, fobeereel," mu bale fobeere, raxasal, mu raxas. Nee na togg sax ndaw si da koy kii tuuti rek ba koog moom. Nee na ba pare ndaw si di ko liggéey. Ndaw si daal maanaam wàññulu ko benn liggéey. Ndaw si xam na ne tante ji bu xëyee day dem, amul jotam. Nee na ndaw si da koy baw ak liggéeyu kër gi yépp, toog mel ni moom sëyul. Nee na tante bi aye nag ak ndaw si aye moo ci yemale. Nee na mbokku internet yi, mu sonn bay bëgg a dee. Nee na ba mu yàgg ñu xam ne am na yu rafetul. Nee na ñu jël ko daal di koy dugal arab. Nee na biñ ko dugalee arab, nee na mbokku internet yi, buy jàngi, tante ji bu xëyee rek day dem de ba ko wujjam bi. Nee na bu ko defee wujj bi ne ko: "Acca, bala ngaa jàngi, baleel, fobeereel, defal li ngay def nga doog a dem." Nee na bu ko defee mu bale, fobeere ci liggéeyu xale bu am 10 ans. Nee na moo tax bu eggee arab ba day fekk ñëpp jàng bay waaj a wàcc. Nee na arab ba du fa am 30 minutes, élèves yi, ndongo yi wàcc. Nee na gisa bu egsee ca daara ja, nee na sëriñ bi da koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee, ne ko: "Yow da ngaa yebaate, heure bii ngay jàng si." Nee na bu ko defee, bu ko sëriñ bi wullee ba mu nooy, mu toog. Su toogee, nee na balaa 30 minutes heure wàcc jot. Xam nga daara dañuy teel a wàcc, ñu ne leen: "Acca, wàcc leen ba suba ñu wàcc." Nee na su wàccee ñëwati ci kër gi ba mu am ay fan, ñu woo ko ne ko: "Taril, boobu ba léegi yaa ngi jàngi, ñu xool ndax li ngay jàng dugg na sa bopp." Waaye nee na mbokku internet bu ngeen bëggee dégg dëgg, li mu jàng lépp dara duggul ci boppam bi. Xam nga lu tax mënul dugg ci bopp bi? Ndax yow xale bu am 10 ans, boo xëyee ñu bale loola, fobeere loola, raxas loola ay ndab ba ngay bëgg a dee, Nga doog a jàngi. Boo eggee, lan nga fay jàng? 30 minutes nga fay am. Ba pare 30 minutes dinañ la dóor 10 minutes yi, mu dese la 20 minutes. 20 minutes nga wàcc, luy dugg sa bopp? Te xale buy jooy du xam luy dugg. Nee na bu ko defee ñu ne ko taril waa kër ga de. Nee na buy tari du mën, du xam lu muy wax, lenn rek la koy jàppoo: alifun baa un, alifun baa un. Nee na bu ko defee ñu ne ko lool rek nga jàng? Nee na mu ne leen lool rek laa jàng. Nee na waa kër gi jàppati ko, dóorati ko, dóora dóora dóor ba muy bëgg a dee. Nee na soxna Faatu, nga tardé, sëriñ bi dóor la. Nga wàcc ñu tari loola, mënoo, alifun baawun nga mën, ñu ne la alifun baawun kese du jàngu, dóor la ba ngay bëgg a dee. Nee na ma sonn bay bëgg a dee. Mbokku internet di, xale bu jigéen nee na ma foog ne fa la yem. Sama jëkkëru tante bi day tux. Nee na jëkkëru tantam bi day tux. Jëkkëru tantam bi nag xam naa amul métier, amul paltu, amul place. Tantam bi mooy xëy dem jaay ay fruits. Su amee as tuut indi mu togg. Bu tante ji, bu journée bi neexul, tante ji day continuer. Loolooy waral muy dëpp cin li, xale bi di wër ci mbedd yi di añaani. Léegi jëkkëru tantam bi day tux. Su xëyee day toog ci kër gi. Nee na jëkkëru tante bi ne ko kaay ma yónnee la bitig ba. Xam nga loolu sax bëccëg la. Te nee na bitig ba ak kër ga dañoo soree. Wax dëgg fa Yàlla, ku xam ginnaaw seeraasu Thiès ay jamono avant 2010, nga xam ne jamono yooyu àll la woon. Xëy na peut-être léegi sax nga xam ne kër yi day évoluer. Nee na bu ko nee kaay ma yónni la, yoor yoor gi mu dem. Nee na da koy ne ko demal jëndal ma pon. Nee na jëkkëru tantam bi pon lay tux. Nee na mu dem jëndali ko pon. Nee na bitig bi dafa sori de, day dema dem ba ca bitig ba, parfois mu fekk bitig ba xat, mu taxaw ran ba rangam jot, mu jënd pon waññeeku waat. Nee na bu egsee toog tuuti rek, nee na jëkkëru tantam bi ne ko eh diw, jógal, dama fàtte rizla. Nañ leen waxante dëgg, kuy tox pon ku ne xam nga ne pon rizla nga koy orné pour mun koo tux, nga koy xawma cornete pour mun koo tux. Léegi yow nan nga mën a yónnee xale nga ni ko jëndal ma pon, nga fàtte rizla? Loolu mooy xale bi jaam nga ko jàppee, yëfi jaam nga koy def. Nee na bu dindee pon bi ba toog ba nekkaat ci liggéeyu kër gi, nee na jëkkëru tante ji ne ko diw ñëwal, dama fàtte woon bi ngay dem rizla. Nee na mu demaat jëndiwaat rizla, ñëwaat. Su ñëwee jox ko rizla bi, nee na toog tuuti. Nee na jëkkëru tantam bi foo ko fekk day ataaya. Mooy li ma leen wax, amul paltu, amul place, foo ko fekk day ataaya. Nee na bu jëndee rizla bi ba ñëw, xam nga muy jaabante. Nee na jëkkëru tantam bi toogaat tuuti ni ko wargaak suukar. Nee na mu jógaat. Léegi mboo ko inter, lu tax ñetti yónneen yooyu defu ko benn yónneen, jox ko xaalis ne ko am jëndal ma rizla ak pon ak wargaak suukar? Pourquoi defu ko loolu? Mais da koy yónni pon, mu dem jëndi pon, ñëw, mu ne ko maa fàtte rizla, mu dem jëndi rizla, mu ñëwaat, mu ne ko aca am demal jëndi wargaak suukar. Xale bi nee na ma koy jaabante. Nee na waa koñ bi di ci teg seen bët, ñi nga xamante ne ñooy jaayee ci côté bitig yi di xool, xam naa dañ naan xale bii moom li mu naan ñii ñoo ko jur, est-ce que dëgg la? Mbokku internet yi, nee na mu dëkkeeti coono boobu, ñu neeti déedéet. Nee na ñaareel bi mu takk jaaykatu beñe bi am doom. Nee na bi ñaareel bi amee doom, xale bi nee na mu mel ni moo jur doom ji. Naka la xale boobu dépassé liir tuuti rek, nee na ñaareel bi ne ko xale bi boo xëyee dee ko sang, dee ko solal yére, dee ma bàccal, dee ma fóot, de booy fóotal sa ñoom tànta, dee ma si booleel sama yére. Xale bu jigéen bi nee na bu xëyee jàpp liir boobu noonu, doomu ñaareelu jëkkëru tantam bi, sang, solal ay yére. Nee na mu mel ni mooy yaayu xale bi, puudar def yépp. Nee na su paree, ñaareelu jëkkëru tantam bi ne ko am yére yi mu tilima la ngi nii, bàccal. Nee na mu bàcc, fekk tantam moom xëy na ba dem. Tanta ji moom lijjantiwu ko moom, tantam ji nga xamante ne moom yaama bokk ndey ak baay, yaayam may ko ko, kooku lijjantiwu ko. Su xëyee sang xale boobu, fekk kee moom dëgër na, doomu jëkkëru tantam bi dëgër na. Léegi ñaareel bi moo amaat doom, xale bi dëgër tuuti, ñu sëf ko lépp xale bi. Su sangee xale bi ba puudar ba solal yére, nee na mu ne ko aca raxasil ndab, mu raxasi ndab. Aca demal bale fobeere, mu bale dem fobeere. Su paree ñu tàlloo ko añ, mu taal añ. Mbokku internet di, nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu, mu jigi njàngum arabam bi moom kenn xamul lu muy saf, ndax bu tayee mu am temps wu jàngi, bu subaa balaa pare liggéey ba, mbokku internet yi, daanaka day fekk arab ba wàcc, mu toog, njàng mi amatut ko benn njëriñ. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla dogal ñaareel bi xëy rek joteeg jëkkëru tantam bi, ñaareel bi tas. Ma ne ko dina tas kay, gàddu ak xale bu tol nii. Nee na bi ñaareel bi tasee, fekk na booba doom ji dëgër na, feragul mais dëgër na, mi ngi dox. Xam nga am na xale yoo xamante ne ay 9 mois rek ñu commencé dox.
Nee na ñaareelu jëkkëru tantam bi tas, jaaykatu beñe ba. Bi mu tasee, nee na jour bi mu tasee, mu feral xale bi, feral xale bi ba pare ne xale bi bëcc ci kër gi, ne ko ne fii laa koy bàyyi ndax damay continuer sama njaay te du ma yóbbaale xale bi, xale bi di ma baare, daal di fay wàcc xale bi. Nee na ba mu fa wàccee xale bi, nee na xam nga nu tantam bi def? Tantam bi ni ko comme diw tas na, wàcc na fi doomam ji, léegi yow téye ko, man su ma xëyee damay continuer sama njaayum banaana, yow téye ko, boo xëyee di ko sang di ko toppatoo comme d'habitude sax, ndax yow yaa ko doon defal loolu. Nee na tante ji tamit sëfaat ko xale bi. Mbokku internet di, xaaral ma guux ci tuuti café. Cëy Yàlla, ma ne ko ci cëy, kenn mësul gis lii. Nee na bi ko tante ji sëfee xale bi, nee na mu téyewaat xale bi parce que déjà xale bi miis na ko ba pare. Bi xale bi amee presque ay 6 mois la ko commencé di sang, di ko toppatoo. Nee na yaay ji tasaat bàyyi ko fa. Nee na mu continuer xale bi. Su tante ji xëyee yenu palaatu banaanaam dem jaay, mu sang xale bi, defaral xale bi ruy. Léegi togg ruy bokkaat na ci, parce que bu njëkk ba yaayam mi ngi fi woon, léegi yaayam nekkatu fi, xale bi fer na, faaw muy lekk. Nee na mu toggal xale bi lu mu lekk, des fois mu defaral ko ay meew, sangu ko ba mu set, toppatoo ko. Nee na boo ko gisee da nga naan ndax xale bu am 10 ans day am doom, tellement que ni mu occupé xale bi, da nga naan kii yaayu xale bi rek la mën a doon. Nee na mu dëkkaatee coono googu, mbokku internet yi, mu jàpp fa la yem. Nee na ñu tuxuwaat. Bi ñu tuxuwaatee, nee na fa ñu tuxu moom, cette fois-ci fii ñu tuxuwaat nii moo gën a bon. Xam nga fa mu fekkoon tante ji am na robinet, ñu tuxu foofu, muy root 10 barigo, mais ba tey ci robinet lay rootee 10 barigo yi. Ñu tuxuwaat. Bi ñu tuxuwaatee, fa ñu tuxu foofu moom robinet jegewu fa. Xam nga lu fa jege? Teen. Laa ilaha illallah. Nee na ñu neeti ko angul rootu teen bi. Nee na bu xëyee, gis nga teen bi, nee na buum yu dijj yooyu moo fa nekk ci xale bu am 10 ans. Nee na day dem yeewu suba teel, dem jukki 10 paani ak loxoom, yenu ko dem sotti ko ca barigo ba, boole ko xale bu tuuti boobu noonu nga xam ne moom lay toppatoo parce que yaayam tas na dem bàyyi ko fa. Mbokku internet yi, su rootee 10 barigo ndox, jukki ko, xam nga bee paase da ko doon yenu, robinet la woon, bii nag teen la. Su ko jukkee 10 paanu ndox, yenu ko, ñëw toppatoo xale bi, tante ji xëy na jaay. Après nee na mu dem marché xël ga, mu dem nduggi, parce que côté Seras marché xël ga la jege. Mu dem nduggi. Su demee nduggi, mu daa di ñëw togg añ. Su toggee añ, yàq ñu añ. Nee na parfois bu fekkee tante ji njaay mi doxul, tante ji enchaîné waat noonu tànk guddi jotul ba tante ji ñëw ñu añ, xiif la yendoo, te fekk root na, jukki na 10 paan, yenu na 10 paan yépp, ñëw sotti ko ci kër gi, boole kook bale fobeere. Su fekkee weccet am na fa, mu nduggi marché xel ga. Bu fa weccet amul, muy ñu yendoo seen xiif ba keroog tante ji di wàcc. Bu indee bénéfice u banaana yeeg ñoom seen, ñu daal di togg seen añ, def ko reer, reeree ko. Mbokku internet di, mëne ko ci cey. Nee na ñu dëkkee noonu. Xale bi nee na ma yaakaar ne fala coono ja di yem. Nee na jëkkëru tantam bi dafa amaatoon beneen ex. Sa jëkkëru tante bee bari ex. Nee na beneen doomam ñëwaat fa, muy ñetti doom yu góor yu bokkul yaay, te yépp jëkkëru tantam bi moo leen jur, mais tantam juru leen. Ki fa yaayam sëy si woon bàyyi ko fa ak kam fa njëkkoon a fekk. Nee na après keneen ñëwaat, kooku tamit yaayam dafa tasoon bu yàgg, moom fekkewul sax sëyu yaayu kooku. Nee na bi fa kooku ñëwaatee, xale yi mot ñett, te ñëpp jëkkëru tantam bi moo leen jur. Nee na ñu jël xale yi dugal leen école. Nee na soxna Faatu, lu gënoon a rafet kay, man mii maa ngi ci kër gi nekk xale, 10 ans laa am, ñu dugal ma école, parce que buñ ma wàññiloon samay at sax mun naa dugg. Waaye nee na dugaluñ ko de, xale yi la ñu dugal. Nee na nag ba ñu dugalee xale yi école, coonoom gën a tee yokku. Ndax lu tax coonoom gën a tee yokku? Nee na xale yi dañuy xëy bu ñuy jàngi, tante ji ni ko comme diw doomam yi dañuy jàngi, man damay jaay, soo xëyee sang leen ñoom ñetti ñëpp, solal leen yére, parce que fa yaayam bàyyi woon sax dem na ba dëgër, war a dugg école. Nee na bu ko defee ñoom ñetti ñëpp moo leen di toppatoo, préparer leen seeni sac, seen yëpp, ñu dem jàngi. Bu ñu demee jàngi, nee na après mu des ci kër gi, bale, fobeere. Su fekkee xaalis am na fa, mu dem nduggi. Su demee nduggi, bu ñëwee taal añ. Xam nga xale yi école primaire dañuy gont tous les mardis et tous les jeudis.
Nee na tous les mardis et tous les jeudis ci fitna lay nekk. Xam lu tax muy nekk ci fitna? Bis bu añ bi naajee, fekk xale yi dañoo war a gontu te ñoom ñoo koy lijjantil dépense bu naaj. Xale yi naajee añ, nga xam ne bu ñu añee rek ci mbedd mi la ñuy raxasoo pour dem jàngi. Nee na jëkkëru tantam bi da koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee, ne ko dangaa soxor, yaa ko tey naajeel añ bi ba xale yaa ngi nii tardé, lu ñu lekk yépp ci mbedd mi lañ koy raxasoo ndax dew jàngi. Mbokku internet yi, nga ne ko lii de mooy injustice. Ñu neeti deeta, waaye xale bi nee na ma dëkkee coono googu de, chaque mardi ak jeudi kay mujj gi fitna la ci man, te ñoom seen dépense ñoom dañ koy téye ba heure bu leen neex, ndax dañuy xëy di ko lijjanti. Léegi su añ bi naajee ñu dóor ma man ba may bëgg a dee, ne maa tardeel xale yi, dañoo war a gont. Nee na soxna Faatuma foog ne fa lay yem. Nee na Yàlla mu dara tëwul, ku ne xam na ne ginnaaw seeraas ay sañ kii la woon, dañoo daggoon terrain yooyu di ko jaay. Nee na ñu bari jënd fa, sànce yi nag commencé, gaay di tabax seen kër yi. Nee na am ay maçon yu fa ñëw doon tabax ay kër. Nee na maçon yi ñu gis kër tantam bi ñoo fa gën a jege. Maçon yi ñëw ci kër gi ne leen: "Ah, ñun de dañuy tabax sànce bi, mais dañoo bëggoon ku ñu rootal, comme fii amul robinet, teen la am." Nee na jëkkëru tantam bi daal di àngu root mi, ne waa baax na, da ngeen a bëgg ku leen rootal? Ñu ne waa. Nee na jëkkëru tantam bi ne leen: "Baax na, dinaa leen wutal ku leen rootal." Mbokku internet yi, ma ne ko ca cey. Nee na jëkkëru tantam bi ñëw ni ko maçon yi dañuy tabax te dañoo bëgg ku leen rootal. Léegi soo xëyee rootali leen, soo leen rootalee après nga doog a ñëw def sa liggéey bi ngay def. Nee na mbokku internet di, sañta banta boobu 10 ans la am de, xanaa bu yokkoo 11 ans lay yokku. Nee na bu xëyee préparé xale yi ñu jàngi, mu dem rootal maçon yi. Rootu maçon nag nee na amul jeex, danga leen di rootal ba seen li ñu soxla fees, mun nañoo demaat ba ci biir ne la soxlawaat nañu ndox. Nee na mbokku internet yi, bu xëyee day jukki ay paan di ko yenu, wala parfois mu jël brouette, jukki ay bidon 20 litres di ko direeg brouette bi, yóbbee ko brouette bi ba fu maçon yi nekk. Mbokku internet yi, nee na noonu la dëkkee noonu. Te su rootalee maçon yi ba pare, après day root 10 paanu kër ga. Su rootee 10 paanu kër ga ba pare, suñ ko fa wàccalee dépense, mu daw dem marché xel ga nduggi. Su demee marché xel ga nduggi, su ñëwee mu daal di togg. Bu tombeeg jouru jeudi ak mardi nag, tey mu dee moom, ndax bu xale yi tardé añ dañ koy, bu xale yi tardé école dañ koy dóor. Nee na ba pare su maçon yi fayee xaalisu ndox mi, tantaam ak jëkkëram jël ko takk ci seeni lafisër, duñ ko ci jëndal susu bu 100 francs. Moom daal moo féete woo roon mi, tanta ji ak jëkkër ji ñoo féete woo encaissé xaalis bi. Ma ne ko ca cey. Nee na mu defa neeti fa lay yem, muy rootal maçon yi. Nee na parfois day taal añ ba ca digg ba, maanaam day xëy rootal maçon yi, maçon yi feesal, mu nduggi ñëw di taal. Nee na day taal ba ca digg ba, maçon yi woote woo jëkkëru tantam bi ne ko suñu ndox mi jeex na. Nee na jëkkëru tantam bi ne ko arrêteel togg mi, nga dem nga rootalaat maçon yi, jeexal nañu ndox. Nee na mu dagg togg bi dem rootalaat maçon yi. Te su fekkee su tombeeg jour bi xale yi di gont, bu añ bi naajee aussi, jëkkëru tantam bi reproché ko ko ne ko yaa tardeel xale yi. Ma ne ko ey waaye ndaw sama doom doo jurul daal, boo ko yaree noonu ngay def. Nee na mbokku internet yi, lii may nettali nii, nee na képp ku dëkk ca koñ boobu ginnaaw seeraas bu Cees, boo dégloo histoire bi di nga xam ne moom moo ko dund. Nee na mais jamono yooyu waa koñ bi dañ ko daan woo ne ko yow ñii sa yaay ak sa papa lañ. Nee na mu ne leen waaw. Nee na ñu ne ko ah, ñii de bu dee ñoo la jur néeg nañu. Nee na waaye nangu leen a leeral ne duñu ay waajuram. Nee na ba fii xanaa léegi lañ koy xam, mais jamono yooyu xamuñu ko woon. Da leen a gëmloo loolu rek ndeysaan, ndax buggul woon problème ci xale. Nee na mu foogati fa lay yem. Nee na maçon yi pare ci yëkkati, mu des sëkk. Xam nga bâtiment bu ñu ko tabaxee pare dañ koy sëkk. Nee na jëkkëru tantaam bi àngu sëkk bi, nee nañ ko joxati sëkk bi, maanaam liggéey yooyu dina ci sawar ndax soriwul këram. Nee na mu àngu sëkk bi. Nee na ba mu àngoo sëkk bi, xale bu jigéen bi nee na ma foog ne sëkk bi moom sama yoon nekku ci, parce que man jigéen laa. Nee na jëkkëru tantaam bi daan ne doomam yu góor yi: "Àngu naa sëkk bi, sëkk bi dañ ma koy fay, yéen ñëw leen di ma dimbali may sëkk." Nee na moom mu foog ne moom yoonam nekku ci, comme root la woon, àngu na, rootloo nañ ko, encaissé xaalis yi kay, sëkk bi moom jigéen la, yoonam nekku ci. Nee na jëkkëru tantaam bi ne ko: "Hee, saa yu may sëkki ñëwal ñu dem." Nee na jëkkëru tante bu xëyee jiital ko, mu ànd ak ñoom Nee na jëkkëru tante bi brouette bi la koy jox, ne ko yow del tibb suuf di ko def ci brouette bi, nga duggal ko ci biir bâtiment yi nga sotti. Nee na boo ko fekkoon ba muy brouette suuf si, nee na boo ko xoolee góor nga koy njëkk a teg bala ngay réfléchir doog a xam ne moom jigéen la. Nee na bu ko defee mu tibb suuf ci brouette diri sotti ba journée boobu jeex, ñu ne leen acca ñibbi leen. Nee na bu ñibbee xale yi dañuy kii nu mu tuddati, dañuy noppalu. Moom du mën a noppalu de, day eggale liggéeyu kër gi, dem marché xel ga nduggi, ñëw taal añ. Mbokku internet yi, ma ne ko ah yow nag, yow nag, yow nag sonn nga. Nee na mbokku internet yi ñu foogati ne fa lay yem, yemu fa de. Nee na bu guddi jotee xam nga luñ koy jox mu lal ko sër, parce que léegi kër gi xale yi dañoo yokk. Xam nga jamono yee ñaari xale lañu woon, ba mu yàgg ñu nekk ñetti xale. Léegi nag beneen xale yokku ci, léegi ñu mot ñeenti xale. Léegi nag ñetti xale yu góor yi la ñuy toppatool fu ñu tëdd. Moom bu guddee ñu jox ko sër, ne ko lalal sër bi nga tëdd si. Nee na bu guddee ak coono yi mu daj yépp de, ci sër lay tëdd. Nee na sër bi wow kongu. Nee na bu tëddee ci sër bi, Yàlla nattu ko aussi. Nee na mu nekk xale buy saw lal. Nee na au début su sawee lal, tante ji da koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee. Mais nee na bi saw yi di répété di répété di répété, tante ji di ko dóor, tante ji dem ba ci biir xam ne saw yi nii xëy na moom tayu ko, feebar la. Nee na ci la tante ji commencé di dem di wuti ay garab di ñëw di ko ko jox pour mu bàyyi saw. Nee na mbokku internet bu tëddee guddi saw, moom après dafa dem ba xam ne li ko dal feebar la, ndax nee na bu tëddee guddi saw mu tiit ci ay nelaw, xool xam ne saw na. Nee na ndeysaan danaan bëreet jóg. Nee na bu nee bëreet jóg rek day safaat saw ci instant yi. Nee na bu ko defee mu dawaat dem ci toilette bi saw ñëw. Nee na bu ko defee yaramam day seexlu saw yi. Nee na mu jël sër bi ci guddi gi dem bàcc ko, su ko bàccee weer ko. Nee na kon xam nga bu weeree sër bi dootul am fu mu tëdd. Mbokku internet di, nee na ci dër bi noonu lay fanaan ba bërset. Ma ne ko ah doom sonn nga cëy Yàlla. Ma ne ko ca cey, ma ne ko ca cey. Nee na mbokku internet yi, jàngum arab ba moom dafa mujjee naax saay, naax saay, parce que liggéey bi yëpp yëpp lañ ko sëf. Nan lay jàngee? Nee na li ko jaaxal parfois muy togg fekk xale yi jàngi wuñu, buy togg di togg ba mu yàgg, nee na mu xool ndekete fàtte na kaani. Xam nga rek ne des fois ni ngay toggee xool sa kaani manqué wala sa poobar manqué. Nee na bu ko defee mu ne ah comme xale yi ñu ngi fi, xaaral ma yónni leen. Nee na mu woo ci kenn ne la kaay jëndali ma kaani. Nee na nga ne ko dew ma. Nee na mu ne la ah dimbali ma rek demal. Nee na nga ne ko dew ma, dew ma. Nee na jëkkëru tantam bi su déggee muy wax ak xale yi kaay jëndali ma kaani, xale yi naan dew ma, dew ma rek. Nee na jëkkëru tantam bi day ñëw ne ko lan la? Nee na mu ne ko dam sama kaani moo manqué, ma ne ko na ma ko jëndali rek. Nee na jëkkëru tante bi ne ko bu leen ko yónneeti, ñii ay góor lañu, waa bu leen ko yónnee. Te nee na moom li ko jaaxal, liggéeyu góor bu jotee moom dañ ko ciy boole. Léegi moom su yónnee xale yi ñu ne ko bu leen yónnee, ñii ay góor lañu, te moom fu liggéeyu góor jotee moom dañ ko siy boole. Waaye ndax gis ngeen sëkk du liggéeyu jigéen te dañ ko cee boole. Mais bu dee loo xamante ne wàllum góor la moom, nee na jëkkëru tantam bi da ko siy boole far force. Bu dee nag loo xam ne day yónni doomam mi, nee na jëkkëru tantam bi ne ko ñii duñu dem, liggéeyu jigéen la, yaa koy liggéey. Nee na xam nga loolu injustice la. Ba tey mu muñ ko, ndax tanta ji moom dafa démissionné ci moom, lijjantiw ko sax, bu xëyee jaay na banaanaam. Mbokku internet yi, nee na benn jour Yàlla daa di dogal doomu jëkkëram xëy jàngi, maanaam ki mujjee ñëw xëy jàngi, doomu jëkkëru tantam plutôt. Bi mu jàngi jee, nee na xale bi wàcc sol t-shirt bu weex, fekk ko mi ngi juug fóot moo xam ne comme fóotu mag. Gis nga jigéen ñooñu nga xam ne dañoo bëgg ay juug fóot, bala ñoo am xol bu leen sedd ñu juug fóot ba yëre yi nekk jal. Nee na loolu lañ ko jalalee fóot mi. Nee na ba pare boole kook togg, muy fóot di togg, ndax jour boobu xale yi dañoo jàngi woon. Nee na kenn ci ñoom ki wàcc mooy ki mujjee ñëw, kooku wàcc fekk ko muy fóot. Nee na kooku ni ko fóotal ma sama tiset bu weex bi. Nee na mu ne ko déet, yëre yu weex yi jàll na, fi mu ne nii yëre yu ñuul yi kese laa dese, te su ma ci dugalee sa tiset bi day oos, te yow tiset bi sax tilimul, tey nga ko sol, tey kese nga ko sol, solaat ko beneen yoon après ñu doog koo fóot. Nee na xale bi ne ko di nga ko fóot far force. Te xam nga bu leen yónnee seen papa danaan ko bu mu leen yónni. Nee na xale bi ne ko nag yëre bi di nga ko fóot far force. Nee na mu ne ko fóotuma ko parce que yëre yu weex yi jàll na. Nee na xale bi ne ko soo ko fóotul ma wax ko sam papa. Nee na mu ne ko demal. Nee na xale bi dem ne papaam diw nee naa ko fóotal ma sama tiset bi, Nee na ma yow ak sa papa yépp xale bi sos. Xale bi ne nee na xale bi sosal ko ne dafa saaga, daf koo saaga ba saaga waale papaam. Foofu mu waat, nee na saagawu ma ko de, dama ne ko rek demal wax ko sa papa. Kon bu dee loolu la, nee na xale bi dem sosal ko ne papa diw boole nañu man ak yow saaga. Nee na jëkkëru tantam bi ñëw fekk ko fa mu sëgg di sebet, ndax nee na bi mu waxee ak loolu xale bi ba pare rek dafa bàyyi fóon mi dem di sebet ceeb bi pour tey, ndax togg ak fóot la boole woon. Nee na jëkkëru tantam bi da koo bett mu sëgg nii di sebet ceeb. Nee na jëkkëru tantam bi fekk ko fa di ko dóor, di ko kurfeñ. Nee na leket gi nag mook leket gi ak ceeb bi yëpp ànd ne paw ci waañ bi. Nee na di ko kurfeñ, di ko kurfeñ ba heureusement benn maire bu doon jaay, nee na maire yooyu di yenu seen njaay di dugg ci kër yi, nee na maire bi moo dugg si ci kër gi doon jaay rek dégg yuuxu yi rek. Nee na maire bi daal di daw gaaw ñëw daal di koy àtteeg jëkkëru tantam bi. Nee na bi mu ko àtteeg jëkkëru tantam bi, nee na maire bi daal di koy laaj ne ko: "Yow, kii sa papa la?" Nee na mu ne ko waaw. Nee na maire bi ne ko: "Ah, kii de bu dee sa papa kon xoolaatal seen diggante. Nit dina jàppee nii xale bu jigéen di ko kurfeñ mel ni kuy kurfeñ góor." Nee na mbokku internet di jour boobu daka kurfeñ a kurfeñ, maanaam bu maire bi yéexoon day dee. Nee na mujj gi maire bi ne ko: "Ah, comme sa papa la, muñal, waaye yi dóor moom góor du ko dóor jigéen, surtout xale." Nee na maire bi yenuwaat njaayam dem. Nee na mu toog di xalaat, mu ne: "Man tey maa daw." Nee na waaye mu ñeewantal tantam bi. Ma ne ko: "Ah, yow de ñeewantal nga ku la ñeewantalul." Nee na xam nga lu tax mu ñeewantal tantam bi? Mu xam ne su demee tantam bi day gën a sonn. Nee na jour boobu moom bi ko jëkkëru tantam fekkee foofu ci waañ bi muy sebet ndax fenu sos bi xale bi sos, maanaam gis nga xale bu dëkkeek ay mag yuy def injustice, xale bi loolu lay xam. Moo tax gis nga xale yi dañoo gis injustice boobu, ñoom it ci lañ leen nar a yaree. Ndax yow nga jàngi école yor tiset bu weex naan nañ la ko fóotal dem di sos. Moo tax xale environnement bi muy yaroo dafa important. Xale bi sosal na ko papa ji, gëm na ko, papa ji sax gëmu ko, dafa yebaate soxor, fekk ko fa dóor ko bu muy bëgg a dee. Nee na jour boobu nag bi ko mère bi àttee ba pare, mu toog xalaat, mu ne tey maa daw. Nee na mais ba mu yàgg mu ñeewantal tantam bi. Ma ne ndeysaan, xool ko rek li muy doon doon xale, mi ngi ñeewantal tantam te alors que tantam lijjantiwu ko sax. Nee na xam nga lu tax mu ñeewantal tantam? Parce que tanta ji mi ngi sëy ak waajoo xam ne waa ji amul benn responsabilité. Nee na tanta ji su xëyee, waa ji du ko jox dépense, du ko jox dépense. Nee na looloo waral tanta ji bu yeewoo fajar yenu palaatu njaayam dem, du lijjanti luy xew ci kër gi. Nee na parfois tanta ji jaayi ba am lu mu am, nee na tanta ji ñëw indil ko ko ne ko dawal dem marché. Nee na mu daw dem marché. Nee na tanta ji su ko ko joxee ne ko lii xam naa ne marché kese, marché kese nga si mën a dem, mais ceeb xeju si. Léegi nduggal soo ñëwee nga laaj sa tonton kii. Nee na moom sax jëkkëru tantam bi papa la ko doon woowee, di woowee tantam bi yaay. Nee na bu ko defee tantam bi su ñëwee ni ko am lii moom ndugg kese la mën, fexeel ba jënd ci dëwlin, nga laaj sa papa njëgu ceeb. Nee na bu ko defee tanta ji daw delluwaat ca njaay ma, ndax nee na jëkkëru tanta bi du joxe dépense. Nee na bu nduggi jee ba ñëw taal, bu taalee bay waaja tay, nee na ñëw ci jëkkëru tanta bi ne ko: "Papa, sama yaay nee na nga jox ma ma jëndi ceeb." Nee na xam nga lu ko jëkkëru tanta ji di tontu? "Amuleen ceeb, su ngeen amul ceeb yéen a xam, ngeen ba ko noonu, awma lu ma leen jox." Nee na bu ko defee ndeysaan bu dee gaz mu fay, bu dee matt, nee na sax du gaz, matt lay toggee, day taxani. Nee na bu ko defee mu fay matt mi, su fayee matt mi toog xaar. Nee na bu dee tanta ji dafa jaaye jaay ba 17 heures mu wàcc, tanta ji bu ñëwee ne ko: "Ana añ bi?" Nee na mu ne ko: "Ah, laaj naa ko njëgu ceeb de, nee na amu ko." Nee na tanta ji daal di dindiwaat la mu jaayaat après ne ko: "Am, dawal jëndi ceeb." Nee na jour boobu añ bi njoganal lay mujj doon. Nee na bu fekkee nag tanta ji njaay mi neexul, tanta ji toog na di raasaatu di raasaatu ba guddi, bu wàccee après timis, tanta ji ñëw ne ko: "Noo mujjee?" Mu ne ko: "Joxuma njëgu ceeb de." Nee na tanta ji ne ko: "Waa garaawul, léegi kon am, demal nga jëndi ceeb, ñu mujjee koo def reer." Nee na mbokku internautes yi, yenn saa yi añ bi njoganal lay doon, yenn saa yi añ bi reer lay doon, ça dépend rek ci heure bi tante bi ñibbisee. Te nee na li ko jaaxal, jëkkëru tantam bi moment yi muy def loonu, ñetti doomam yu góor ñu ngi ci kër gi, nekk ay xale, nekk ay élèves, waaye nee na bu ñu wàccee noonu la ñuy yendoo, ñuy xaaree tantam bi ceeb. Nee na nag ñeewantal boobu mu ñeewantaloon tanta ji, looloo tax su ko tanta ji musaana wax ni ko, su ko jëkkëru tanta bi musaana dóor, Bu xalaatee bëgg a daw, nee na mu ñeewantal tante ji, mu toogaat ndax tante ji li muy dund. Ndeysaan, muy ñeewantal tante ji te tante ji bàyyiwul xel sax lu muy dund. Nee na noonu daal la ñu dëkkee. Nee na mbokku internet yi, mu foogati fa lay yem. Nee na jëkkëru tantam bi dafa amoon ndaw su mu takkoon, mu tàggoog ndaw soosu, mais amut ak ndaw soosu doom, mais ndaw soosu dafa yoroon doom bu boppam. Nee na xale boobu nag Yàlla da koo xiir ci kër gi. Léegi jëkkëru tantam bi dafa tàggoog yaayu xale bi, jurul xale bi, mais xale bi Yàlla da koo xiir ci kër gi. Xam naa bi yaayam di sëy ci kër gi dafa dem ba miin kër gi, xam nga xale rek. Ma ne ko sa jëkkëru tànta ji bari nay jabar. Nee na xale bi Yàlla xiir ko ci kër gi ba mu yàgg, xale bi far ñibbisi ci kër gi. Te nee na xale bi doomuy jiitle jëkkëru tantam bi la woon aussi. Nee na xale bi ñibbisi ci kër gi, bi xale bi ñibbisee ci kër gi di àndandoog xale yi di jàngi. Nee na bi muy àndandoog xale yi di jàngi, mbokku internet di, nee na benn bis xale bi wàcc école sol yëre yu weex tàll. Nee na mu daal di gis yëre yi, mu xam ne xale bi su tilimalee yëre yi moom lañ koy fóotloo te mi ngi waaj a yàq añ. Nee na mu daan ne xale bi: "Demal nga summi ji sa yëre yu weex yi ñu doog a añ, ndax sa yëre yi dafa weex te xam naa ne boo ko añoowee di nga tilimal yëre yi." Nee na xale bi ne ko waaw. Mbokku internet di, nee na xale bi dem ci jëkkëru tantam bi, daan ne ko: "Papa, papa, gis nga diw, diw mu ngi noonu di yàq añ di ma dàq naan ma demal nga ñibbi." Maanaam xale yi ñoom ñëpp a jàng affaire tappale ndax dañoo gis ay mag yuy def yi fi tappale. Nee na xale bi ne ko: "Papa, gis nga diw mi ngi waaj a yàq añ ba pare di ma siis ci añ bi naan ma demal summi sa yére yi." Nee na rek jëkkëru tantam bi waaxu fekk ko fa mu ndokk ca waañ ba di waaj a yàq añ. Nee na jëkkëru tantam bi ne ko: "Yow danga moom añ bi bay siisaate?" Nee na mu ne ko: "Déedéet, ku ma siis?" Nee na jëkkëru tante bi ne ko: "Xanaa diw." Nee na mu ne ko: "Siisuma ko de, man yàqaguma añ sax, dama ne ko na dem summi ji yéree mi, dafa weex, ndax xam naa ne añ bii nii su ci tiimalee yére mi weex yi da koy takkal." Te effectivement xale kay bu solee lu weex, xam ngeen ne buy añ yére yi tey ñu dee. Li mu wax dëgg la. Nee na Yàlla mu dara tëwul tombeek jëkkëru tantam bi benn jarbaatam dafa ñëwoon feebar. Nee na jarbaatu jëkkëru tantam bi daan ne ci tonet, daan ne jëkkëru tantam bi moo ne diw siisu ko de, diw dani ko demal nga summi sa yére yi dafa weex balaa takk rek. Nee na jëkkëru tantam bi daan ne: "Yow xamoo kii gan nga, kii dafa bon, dafa siis." Nee na mu jàpp ne wax ji fa lay yem. Jëkkëru tante ji jiital ko, dugal ko ci toilette yi, dem wuti fiilu courant yu sew yooyu. Nee na jëkkëru tante ji tëj ko ci duus bi, di ko dóor, di ko dóor. Nee na dóor koo dóor a dóor ba yaram bi yépp def ay tul, mbokku internet yi. Nee na bi mu ko dóoree ba bàyyi ko, nee na mu génn toilette di, ndeysaan, yaram bi yépp dagg. Nee na muy jooy. Nee na mu daan ne: "Tey moom dootuma ñeewantal sama tante, damay génn kër gi ma dem ndax sonn naa." Nee na gan gi nga xam ne moo feebar tëdd noonu, te nee na gan gi seede na de, nee na ko: "Ndijaay, kii siisu ko de, dane ko na dem summi yére mi dafa weex ñu doog a añ." Nee na jëkkëru tantam bi nanguwul a déglu loolu, tëj ko ci duusi, dóor ko fil bi ba yaramam bi dagg. Nee na nag mu génn, mu ne tey moom day bàyyi foofu añ beeg yépp, daw dem yoonam ndax sonn na. Nee na gan gi ne ko: "Déet, kaay, bul dem, toogal rek, muñal, loo gis ci àddina dina jeex." Nee na gan gi ne ko: "Am ma may la nga dem jënd karité ak frotté, man bu guddee dinaa lay frotteel sa yaram bi nga muñ." Nee na après gan gi ne ko: "Dama laa ñaan, sa tante bu ñëwee bul ko sax wax li fi xew ndax coow rek lay indi." Nee na mbokku internet di, gan gi ñaan ko, ñaan ko ba mu bàyyi, demul. Mu daal di mujjee yàq añ bi, añul sax ndax ak xol bu jeex. Nee na bu guddee gan gi diwal ko ci góomi ay karité yu kenn xamul pour affaire bi wér. Nee na noonu la gan gi dëkkeek moom ba ginnaawam gi wér ba tey ŋaangu ko tànta ji. Tànta ji nag moom du wàcc ba seetlu lu xew ci kër gi, lijjantiwu ko sax. Mbokku internet yi, fii laay yemale première partie histoire xale bu jigéen bi. Ba suba incha Allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi. Ngeen xam ne am nañu soxor. Xale bi lii ma wax, lii ma expliqué ci première partie bi moo gën a tuuti ci lu mu dund de. Deuxième partie bi li mu dund moo gën a pire, wóor na Yàlla. Man damaa waaru sax, man histoire bi ba ma koy déglu tuuti ma jooy. Man dama ne woon comme man ko damaa waroon a dem xooli ñooñu fan lañ dëkk ci Seras, ma dem lokkati ji xale bi, mais yàgg na, xale bi léegi màgg na, lu paase lay nettali ni. Franchement parlant, ma koy déglu tuuti ma jooy. En tout cas deuxième partie bi la gën a dund lu metti, te ci lii ma leen wax ni yëpp dund na ko. Ay dóoru bolle puy de, ay xale bu ñëw ne ko fóotal ma samay tiset, dem bàyyil ba beneen yoon, papaam ñëw dóor la, demal summi sa yére yu weex. Sa kooku du sax doomam, doomu ex jabaram, mu ñëw tëj ko ci ay duus, dóor ko ndax loolu. Mbokku internet yi, Moo tax téye leen seen doom yi, ngeen bàyyi seen doom yi ngeen di maye. En tout cas tante ji ku irresponsable la, mbokku internet yi. Ba suba incha Allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi. Metti na torop ndeysaan. Moo tax ba mu koy nettali moom jooyul de. Xam nga lu mu doon def? Ñus. Xam nga ñus di raconter histoire yi ba mu yàgg mu taxaw nooyi, mel ni ku xol bi di waaj a génn, mu soufflé waat, eggalewaat nettali bi. Xale bu jigéen bi noonu noonu la doon raconter histoire bi ndeysaan, tellement que li mu dund dafa metti. Te li ma leen fi raconter yëpp, lii moo gën a tuuti ci li ko jëkkëru tante ji def. Bàyyi leen ba suba ma indi leen li ko jëkkëru tante ji defaat. Ay ca mi ngi noonu. Tey nag waa VIP laa bëggoon a nuyu ak waa niveau 2, waaye sama téléphone dafa déchargé parce que courant dafa coupé woon. Ngeen bàyyi ba suba incha Allah, yéen waa niveau 2 ak waa VIP, ma nuyu leen bu baax a baax, di leen jéggalu ci loolu rek bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé Nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.